Am na loo xam ne duma ko nangul doomu aadama, duma ko nangul kenn kenn kenn.
Bu ñu demee deuxième tour, incha Allah.
Diomaye Faye mooy candidat te jàppaliwuma Diomaye Faye.
Képp koo xamante ne taxaw nga pour xeex, mais jiitalal sa bopp d'abord, jiital sa njaboot.
Si le troisième mandat par procuration de Macky Sall passe, je peux vous dire une chose, il y a des gens qui vont pourrir en prison.
Bu fekkee ne daa loolu tax na ngeen di saagaak wala ngeen di wane seen reewande, xoolal, man du ma voteel Bassirou Diomaye.
Amadou Ba, Amadou Ba.
Dégg naa tey sax léegi dañuy toxal capital bi, yóbbu ko feneen.
Gëm naa ni ki ko wax moom ci boppam xam nañ dafa sos.
Ousmane Sonko.
Dafa sos.
Ku mu neex nga réew.
Ousmane Sonko. Wax naa ko ne ko loolu jigu ko.
Je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal.
Allo.